Babun fadlu dhikr. Wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu wa ardaahu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Rawahu Muslim. Wa an Abi Darda'i radiyallahu anhu wa ardaahu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman, salaka Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wa inna almalaikata latada'u ajniyataha li talibi ilm radiya bima yasna'u. Wa inna al'alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ardi hatta alhitanu fi lma'i. Wa fadlu al'alimi ala al'abidi ka fadli alqamari ala sa'iri alkawakib. Wa inna alulama warathahu al-anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, wa innama warrathu al-ilm, faman akhadhahu akhadha bihazzin wafiri. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Alhamdulillah, chers frères et sœurs en islam, on rapporte le premier hadith de Abi Hurayra radiyallahu anhu, qu'Allah lui fasse miséricorde, qui dit que le messager d'Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a dit: celui qui prend un chemin pour aller à la quête du savoir, Dieu lui facilitera grâce à cela une voie menant au paradis. Hadith rapporté par Muslim. Le deuxième hadith, on rapporte ce hadith de Abi Darda'i radiyallahu anhu a dit: j'ai entendu le messager d'Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dire: celui qui suit un chemin pour apprendre une science, Dieu lui facilitera une voie au paradis. Les anges déploient leurs ailes au service de celui qui cherche à apprendre. Les habitants des cieux et de la terre, même les baleines dans l'eau, demandent le pardon de Dieu aux savants. La supériorité du savant sur celui qui se livre à des adorations cultuelles est comparable à la supériorité de la lune sur les autres astres. Les savants sont les successeurs des prophètes, mais les prophètes n'ont laissé comme héritage ni dinar, ni dirham, mais ils ont laissé la science. Celui qui l'a recueilli a recueilli une part énorme. Hadith rapporté par Abu Daoud et At-Tirmidhi. Alhamdulillah, mbokki jullit ñi, gannaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa ta'ala, jullit yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyoo ci nuyoo ba gën a tedd te gën a sell ci islaam, di mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Bunt bi dafay wax ci ngëneelu sàkku ji xam-xam. Hadis bu jiitu bi jëlee nañ ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, yenn Yàlla kontaan ci moom. Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku xàlli yoon pour dem sàkku ji xam-xam, Yàlla subhaanahu wa ta'ala dina la yombal yoon bu ngay duggee aljanna. Hadis bi Muslim moo ko solo. Ñaareelu hadis bi ñu ngi koy jëlee ci Abi Darda'i radiyallahu anhu, yenn Yàlla kontaan ci moom. Nee na dafa dëgg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku xàlli yoon pour dem sàkku ji xam-xam, Yàlla dina la yombal yoon bu ngay duggee aljanna. Te ñi nga xamante ne ñooy dem sàkku ji xam-xam, ay maleeka dañuy tàllal seeni laaf, ñuy dox ci kaw li nga xamante ne mooy laaf maleeka yooyu pour dem sàkku ji xam-xam. Nee na waa asamaan ak waa suuf, même jën yooyu yi nga xamante ne yooyu la ñuy tuddee baleen, nee na jën yooyu yëpp ak waa asamaan ak waa suuf duñu deñ di ñaan njëggalu Yàlla ci boroom xam-xam yi. Nee na rawante bi nga xamante ne moo am ci diggante boroom xam-xam yi, maanaam misaal rawante bi nga xamante ne boobu la boroom xam-xam yi rawee Ñii ñi nga xamante ne amuñu xam-xam waaye dañuy yem ci jaamu Yàlla rek, nee na misaal boobu dafa mel ni weer bi ak léegi yeneen biddéew yi. Nee na boroom xam-xam yi de ñoo fi wuutu yonent yi, te yonent yi amul lenn luñ fi bàyyi lu dul léegi xam-xam. Maanaam yonent yi bàyyi ñu fi alal, lu dul léegi xam-xam lañ fi bàyyi. Nee na kon képp ku root ci xam-xam boobu, xamal ni ki root nga lu rëy. Hadis bi at-Tirmidi ak Abu Daawud moo ko solo. Kon mbokk yi, lii mooy ngëneel yi nga xamante ne yu jëm ci nit kuy dem sàkku ji xam-xam. Moo tax munoo def dara lu dul léegi danga koy teg ci xam-xam. Kon mbokk yi, moo tax dañu war a góorgóorlu sàkku ji xam-xam. Tey ñu ngi jeexal ay roman, ñu ngi réciter ay leçon, ñu ngi réciter leneen lu uute ak li nga xamante ne dañ koy yóbbaale. Waaye xam-xam bi nga xam ne daf lay njëriñ fii àdduna, mu njëriñ la al axira. Ay waay ngàlluwaay, kon na nga góorgóorlu, nga même bu ñu la ko waxul, na nga góorgóorlu sàkku ji xam-xam, nga xam sa diine. Da nga war a jàng sa diine comme ni ngay jàngee sa programme àdduna. Da nga war a góorgóorlu xam dara ci Alquran, xam ci sunna, nga fexe nga daal di ko jàng comme ni ngay góorgóorlu am say diplôme fii àdduna ak yeneen kitaab yi uute ak léegi xam sa diine. Ni nga war a góorgóorlu bee nga am xam-xam ci li nga xamante ne moo jëm ci sa wàllum diine. Alquran, aywa, na nga góorgóorlu même su fekkente ne par jour benn verset ngay mémoriser, defal loolu, da nga gis boo ko dajalee après lu rëy lay doon. Man de am na suma benn professeur ki nga xamante ne professeur anglais la, pour mu wax leen ni ki nit ki yaay farlu dara, boo ko bëggee rek mën nga ko réaliser. Kon ñun tey seytaan yi ak paresse mooy tax nii léegi sàggane luy jëm ci côté suñu diine, di sàggane dem sàkku ji xam-xam, waaye pare nañu def effort pour sàkku ji leen lu ute ak xam-xam diine. Dama leen di jox benn misaal. Man dama am sama benn professeur à qui je salue au passage, monsieur Sagna. Moom dafa farlu te dafa rëccu ci jamono yi nga xamante ne mi ngi doon sàggane sàkku ji xam-xam pour xam diineem. Waaye ba mu demee ma xam ni kii kon nekkoon na ci sàgganteef, mu daal di farlu, pare pour léegi def effort rectifier erreur yooyu. Kooku lu mu daan def, dontel nit ki boo demee ba jël mag dafay difficile lool pour léegi ngay capter comme jamono bi nga nekkoon ndaw. Mais moom ak njàmbaarteem ak sawarteefam dafa daan jël aaya par aaya, du yàkkamti mukk, aaya par aaya la daan jël. Suratul Yaasin dafay ñëw, ma jox ko benn aaya ci suratul Yaasin, mu bind ko, ma def ko audio, ma jox ko ko mu dem, mu koy répété di ko répété ba keroog bu mu koy mokkal, mu ñëwaat jël benn aaya. Tey mën na suratul Yaasin, yemu fa, mu teg ci suratul Kahfi bi nga xamante ni 12 pages, suratul Yaasin bi nga xamante ni mot na 7 pages, yooyu yëpp xaafis na ko ci benn aaya wala ñaari aaya la doon jël. Kon mbir mi nekkul mënuma, waaye bëgg-bëgg la. Kon nañu góorgóorlu, kenn ku nekk mën nga egg fi nga bëgg egg ci diine. Xanaa kay ci yow lay dépendre, ci sa effort, waaye Yàlla tegul benn bakkan lu mu attanul. Ni ñuy góorgóorlu bi am suñu diplôme, nañu góorgóorlu noonu am base ci suñu diine. Gis nga, ku am xam-xam, kuy tënku ci Alxuraan ak sunna, yow duñ la musa nax abadan, duñ la réeral. Waaye boo gisee tey réer mu bari, boo gisee tey lu xew rek ni ànd ak mbooloo bi dugg, fekkee doo jéem a xam lan la ci islaam wax, lan la Alxuraan wax, lu gën a bari ñàkk xam-xam moo ñu koy yóbbee. Tey vague bi fu mu féetoo rek ñëpp daal di ci ànd. Gisoon nañu ay jamono da ngay gis nit day jékki-jékki créer lu kenn xamul, ay mbir mu bokkaale, dugal ko ci réseaux sociaux yi, mu ne la boo defee nii lii ngay am. Da ngay gis nit ñi di partager, di partager, parce que jéemuñu xam sax. Kon lépp lu nit ki du wax bu déppoowul ak sunna ak Alxuraan rek, su fekkente ne am nga xam-xam, da ngay gis ne ki lii déppoowul ak Alxuraan ak sunna. Waaye boo jàngul, jéemoo jàng tamit, Ñeexloo ñi jàng, da ngay gis fépp fi nga xamante ne ngelaw bi dafay ëff rek, da ngay ànd ak les courants du vent. Da ngay gis da ngay doon kuy neex yóbbaale, da ngay doon kuy neex a nax. Waaye xam leen ni ki diine bi mi ngi tegu ci xam-xam. Nañu góorgóorlu ci xam-xam, nañu sax ci Alxuraan, nañu góorgóorlu dem sàkku ji xam-xam. Le xam-xam moo nekk à base de tout. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xamante ne lu ma indiloon tey. Lépp lu ci jub, ñu koy sante Borom bi. Lépp lu dëng rek, gàtt xam-xam, ñàkk fa santi ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.